بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا بالجهاد وجعله فريضة على جميع عباده بحسب استطاعة وباستحداد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من قالها وعمل بها يوم يقوم الأشهاد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من جميع العباد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الأمجاد، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الميعاد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu àq, di ko sàkku ci yéen it, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp, waaye jéggal ñi lépp lu ñu def loo xam ne bokkut ak lu mu bëgg. Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko, moo xam lu tuuti la ci bët wala lu rëy ci bët wala ci xel, waaye lu mën a xew daal yépp daal, Borom bi subhanahu wa taala mooy ki ko mën a jéggal. Yàlla na Yàlla jéggal, ndax njéggalu Yàlla rekk am solo, te kum ko defal ci àddina mooy sa alaxira ñoŋ na. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mbokk yi, sunu kàddu tey ñi ngi commencé ci turu Borom bi subhanahu wa taala, muy bismillahi rahmani rahim, waaye di sant Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom bi ndéef yi. Lépp lu fi am rek ak lu fi nekk yépp, Borom bi subhanahu wa taala mooy ki ko fi def, moo ko moom, keneen amul ci cër, Yàlla rek. Kon mooy rabbil alamin, mooy ki nga xam ne nag moo ñu digal ñu sonn ci sunu diggante ak moom, ak sonn sunu diggante ak ñu ni neen, ndax ñu mën a am texe ëllëg yowmal qiyaama, ndax nekk ci noflaay am la nga bëgg amul fenn. Loolu nag li muy tekki mooy lan? Mooy jihaad. Yàlla ñu digal ñu sonn. Baatu jihaad li muy tekki mooy sonn ci sa diggante sa borom ci ndigal yi, waaye sonn ci bàyyi tere yi. Jihaad boobu nag daf ko def mu nekk farata ci mboolem jaam ñi nga xam ne nangul nañ Yàlla ne Yàlla Yàlla, farata la ci ñoom. Ci kenn ku ni nag ak nang ko manee ak nang koy préparé ak système ba nga ci am, noonu la ko Yàlla teg, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul nit lu manu, kenn ku ni ak nang ko manee. Waaye di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, kenn waru ko bokkaale ci dara, moo xam ci ay melokaanam la, wala ci jëfam, wala ci xam-xamam. Ñu ngi koy seede, seede boo xam ne dana mën a musal nit ki nga xam ne daf koy wax, ndax baatu seede yi bu fekkee xam nga li mu làmboo te di ko jëfee, mooy texe nga ci àddina ak ci àllaaxira. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bis la boo xam ne ca la seede yi di taxaw, yonent yi taxaw, malaaka yi taxaw, ñépp taxaw. Mu ne bis boobu nag seede bi Yàlla na nekk boo xam ne daf ñuy musal ëllëg ci mbugalum Borom. Waaye di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, Yàllaa ko yónni.
Mboolem luy tegtale nit mën a baax, alayhi salaatu wasalaam orienté na ci doomu aadama yi pour bëgg rek ñi baax. Kon xéwalu Yàlla ak jàmmam, yal na Yàlla wàcce ko ci sunu sang bu tedd boobu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saabam ñi nga xam ne ñu baaxoon lañ, ñu teddoon, ñu daan dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam jàmm jooju yal na di law ba yawmal qiyaama. Mbokk yi, gannaaw bu ñuy sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñun ñi nga xam ne dañu woote ne dañu gëm Yàlla, muy mbir mu doy waar, te mooy woote ne da ngaa gëm borom bi, ndax gëm gi wér na wala déet? Mu ni kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di dénk lañ daan dénkaani, te mooy topp Yàlla gu ànd ak ragal Yàlla, sant Yàlla goo xam ne duñ ci jox ba mukk. Ñu ngi leen koy dénk gannaaw biñ ko dénkee sunu bopp, di ko sant ci ay xéwalam yu yaatu yi, ndax nee na bu ngeen ma santee rek ma dolli leen. Yàgg naa fi wax ne amul kenn ku bëgg a dollee ko sa diggante sa borom ak sa diggante ak say morom. Kon borom bi subhanahu wa taala li ñu ubbee moo ko wax ci Alquran, mu ne wa jaahidu fillahi xaqa jihaadi, na ngeen jihaad ci yoonu borom bi subhanahu wa taala dëgg-dëgg na ngeen war a jihaatee. Mbokk yi, lan mooy jihaad? Jihaad ci jamono alayhi salaatu wasalaam dañ daan génn amee seeni ngànnaay, war a daje ak yéeféer yi. Suñu demee, la ñuy njëkk a wax mooy nañu wax baatu laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Su fekkee nag d'accord nañ ci wax ko, kon xeex du am. Suñu lànkee nag, ñeneen kon nag at mu jot da ngeen di joxe impôt. Suñu lànkee ci loola nag, su boobaa nag ak xeex soog a ñëw. Moo tax islam du buur rek dikk dal ci kaw nit ne nekku leen ci dëgg, déedéet, dafa am fu muy jaar. Kon alayhi salaatu wasalaam noonu la daan doxalee. Ba tax na ku mu mos a yónni it daf naan bu ngeen demee, mag ñi nga xam ne mënuñ dara ak jigéen ña nga xam ne seen yoon nekku ca ak xale ya, bu leen leen def dara, bu leen dagg garab, bu leen yàq, bu leen def dara. Li leen tax a jóg daal, na ngeen ko woote, bu leen ci wuyoo baax na, bu leen ci wuyut nag ngeen soog a jëflanteeg ñoom. Jihaad googu nag métti woon na lool, ndax jël ngànnaay te seet sa morom, benn mu rey la wala nga rey ko, wala mu jam la wala nga jam ko, métti na. Waaye bi ñu demee ba ca kanam, alayhi salaatu wasalaam daf ne jihaad bu ndaw bi jeex na, jihaad bu mag bi moo ci des. Mbokk yi, jihaad bu mag bi nag moo ñu tax di waxtaan tey, di ci fàttalante. Moo tax bu ñu seete aaya bi, wa jaahidu fi llaahi xaqa jihaadi, dëgg-dëgg ni ñu war a toppee borom bi subhaanahu wa taala, moom la Yàlla wax. Nañu sonn ci sunu diggante ak sunu borom ba bu ñu weccoo Yàlla dara, bu ñu weccoo diine ji dara, bu ñu weccoo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dara, Alquran bu ñu jël leneen lu ko gën a màgg amul. Diine islam mooy diine ji nga xam ne mooy bu walaabal, ndax wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Borom bi nee na ku fi jël leneen lu dul islam, xooluma la, du ma la sax faale. Kon aay bi dafa ñëw di matale am ndigal, bàyyi kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Yàlla neen na ngeen sonn ci seen diggante ak seen borom. Faqad amaru an yujahidu fi xaqa jihaadi yi.
Borom bi subhanahu wa taala daf ñu digal ñu sonn ci sunu diggante sunu borom ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Mbokk yi, àddina amul noflaay, te doomu aadama binduñ ko pour mu noppalu, nekk ci noflaay, déedéet. Laqad xalaqna insaan fii kabadin. Borom bi nee na ci coono laa leen bind. Bëgg am Yàlla am noflaay manta nekk, fokk si nga sonn. Dana la texe tax sax say nelaw du mat, say bànneex du mat, say bëgg-bëgg yu ci bari du mat, ngir bëgg rek wéyle ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Kon nag wàllu jihaad te mooy sonn ci sa diggante sa borom, islam da ko xaaj ñeenti xaaj. Bi ci njëkk wax naa leen ko léegi, waaye mu ne wala am na ci bu ñu wax léegi, mu ne bi ci njëkk rek nga xam ne boo ko toppatoo sa lépp baax, mooy jihaadu nafsi, mooy sonn ci sa bakkan ba nga xam ne li Yàlla digle ca la nekk, li mu tere nga bàyyi ko. Ñaareel bi mooy nga sonn ci sa diggante ak seytaane, ndax seytaane kat ku mën a yàqal nit la. Lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg a def ci sa diggante sa borom, seytaane bëggut nga am ci résultat bu baax. Te façon bu ne dana ko dikkee. Wax na leen danaa leen dikkee ndeyjoor, danaa leen dikkee càmmooy, danaa leen dikkee ci kanam, danaa leen ñëwee ci gannaaw. Waaye nag ci kaw la fàtte, ndax Yàlla du la may lépp. Kon seytaane nee na côté bu ne dana ñëw ci yéen pour rek bëgg leen a yàqal. Dana leen ñëw ci seen wàllu njaboot, ngeen bëgg njaboot lool, bañ leen a yar ci lislaam. Dana leen ñëw itam ci seen wàllu alal, ba alal ji li ci Yàlla santaane du ngeen ko def. Dana leen ñëw itam ci seen wàllu doole, ba seen doole du ngeen ko jox Yàlla. Waaye dana leen ñëw itam ci seen wàllu xelaat, ba xelaat bu sell du mën a nàcc jóge ci yéen jëm ci diini ji. Xanaa kay loo xam ne day jur coono rek lay doon. Kon seytaane, yonent bi nee na dafay daw ci seen yaram comme ni ngeen gisee deret ni muy dawee ci yéen. Moo tax mucc ci lu jafe la, waaye nag foo ko entre rek mu ñëw. Yow yaay jéem a sonn ba fexe ba bum la yàqal, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama, def ci moom xel, def ci moom xol, def ci moom ruu. Ruu lu sell rekk la bëgg, xel itam lu sell la bëgg, ndax leer la. Waaye bakkan nag moom bànneex rekk la bëgg, xolit noonu. Seytaane nag dafay dikk pour bëgg ànd ak xol ak jëmm, ndax jëmm mooy bànneex rek ak bakkan, ngir ñu xeex xel ak ruu. Suñu gañee xel ak ruu rek, borom safara la jëm. Moo tax mu ne kon fokk si rek ngeen moytandiku seytaane. Ñetteel ba ci tomb ya mooy jihaad ci wàllu kufu, mooy kufaar. Wax nañ ko sànq ne mooy bi nga xam ne moom jàll na. Ñeenteel bi mooy jihaad ak nafiq, kooku moom du jeex ba faw. Nafiq nag toujours làmmiñ wa day saf lool, lu ne mën na ci dugg génn ci, ndég wax ju bari. Da nga Yàlla ne kon nag nafiq moom bu ngeen di xeex ak moom ci seen làmmiñ lay doon, waaye du doon ngànnaay, ndax moom dafa mën a wax. Kon fexe leen ngeen fexe, seet leen ci jamono ji ñu toll, am na ci ñoo xam ni li ñuy wax ci diini ji daanaka seen bànneexu bakkan rek lañ ko teg, te wax ja dafay leer naññ ba nga yaakaar li ñuy wax dëgg la, fekk du dëgg. Ndax dégg nga fi ku ne naan sàngara pour mu araam da ngay dem a dem ba màndi sogo mu sogo araam. Waa loolu fan la ko Alquran wax? Fan la ko yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax? Yontu bi daf ne xaliluha wa kasiruha, daf ne lu tuuti la, lu bari la, ki ko naan, même ki nga xam ne sax dafa am oto di jël sàngara soosu di ko yóbbu ci bitig, da ko fa bàyyi, kooku sax Yàlla rëbb na ko. Yàlla rëbb na ki ko yenu, rëbb na kiy dawal oto ba, rëbb na ki nga xam ne mooy wàcce bagage, ñoom ñëpp Yàlla daf leen rëbb, rawatina kii naan, rawatina kii naan.
Mu yóbbu nag lépp luy yàq xel yépp, Yàlla dañu ko tere. Mu ne kon nag ci saanu doomu aadama, doomu aadama dafa war a dellu ci boppam, xam boppam mooy kan, ndax man arafa nafsa arafa rabba. Ku xam ne dangaa lot, manoo dara, xam nga ne Yàlla la mënal, manoo dara, waaye xam nga ne kàttan amoo ko, buy xam-xam amoo ko, lépp ci loxol yi borom bi la. Kon mu ne jihaad nafsi mooy fi ñu toll, fexe ba orienté sa bakkan ba li Yàlla bëgg mu nekk ca, nga miinal ko ko, waaye li mu tere nga bàyyi ko. Alayhi salaatu wasalaam nee na: al mujahid man jahada nafsa fi taati Allah. Nee na jihaad dëgg-dëgg, ki nga xam ne mooy jihaad dëgg-dëgg, mooy ki nga xam ne fu mu toll dafay tënk bakkanam ci li Yàlla bëgg, lim tere mu bàyyi ko. Mbokk yi, liñ fi waxoon ci xutba bi jàlloon, alal jeeg, kër kër jeeg, rayante géeg yépp, xam nga lu ko jiital mooy bakkan. Bakkan moo lay rafetal mbir ba nga yaakaar ne lii boo ko defee doo ci am benn ngaañ, waaye boo ko toppee rek mu yóbbu la foo xam ne du neex. Moo tax bakkan bëggul jàmm, baneex rek la bëgg. Alayhi salaatu wasalaam waxaat na ne: wal muhaajir man hajara ma naha Allahu anhu. Nee na aji gàddaay dëgg-dëgg, buñ ko waxee, mooy lépp lu Yàlla tere nga tere ko sa bakkan, lu mu digle nga fexe sa bakkan di ko miin. Da nga dem a dem ba mujj gi maqaamam malaaka ngay amee. Mu ne bokk na ci itam, alayhi salaatu wasalaam bu daan xutba, ci lim daan muslu, daan na wax ne: nausu billahi min sururi anfusina wa sayiati amalina. Nee na man yonent bi maa ngi muslu ci musibaaw bakkan, ndax bakkan fi may yóbbu nit musiba rek la. Alayhi salaatu wasalaam ak li ko Yàlla defar ak jikko ji Yàlla def ci moom ak ni mu ko defaree, nga xam ne ak yàqu-yàqu amul ci, dootu am ci moom. Moom mooy toog sax di ñaan, di muslu ne Yàlla, yàlla nañu musal ci ayibu bakkan ak jëf ju ñaaw. Mbokk yi, boroom xam-xam yi daal di ne nit ñi dañuy séddale ko ñaari xaaj. Am na ci ñoo xam ne gañe nañ, ñoom seen bakkan moo leen gañe, moom leen ba lu leen sant loolu la ñuy def, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Te wax naa la bakkan bànneex rek la bëgg, daf lay tënk ci ay bànneex nga nekk ci rek. Moom su boobaa nag kooku moom këram mooy safara, baaxul. Mu ne beneen partie bi mooy ñi nga xam ne dañu gañe seen bakkan. Bakkan boo ko gañee, li nga bëgg rek te mooy lu dëppoo borom bi subhaanahu wa taala ci lay nekk. Moo tax Baye Niass daan na wax ne rey leen seen bakkan laata ngeen di dee. Ku ci rey sa bakkan, bisa ngi ñëw dana fi jógee. Maanaam dee leen balay dee da jot. Dee gi mooy lan? Mooy fexe sa bakkan nga tere ko lépp loo xam ne ay bànneex la. Waaye feeg yaa ngi booyal sa bakkan mu nekk ci ay bànneex, nee na sa mujj du baax. Bu séeri lu mu wax, nee na an wa nafsu ka tifli in tuhmilu sabba ala hubbi rida wa in taftim yanfatim. Nee na bakkan moo bébé benn lañ, soo ko bàyyee mu nekk ci ay bànneex, ci loolu rek lay continuer, yaakaar ne loolu rek moo war di am. Kon fokk si nga feral ko ci lépp loo xam ne dafay jur bàkkaar. Borom bi subhanahu wa taala dëggal lii ñuy wax, ndax wax naa leen borom xam-xam yi dañu wax ne nit ñi dañuy séddale ko ñaari xaaj: ñi gañe seen bakkan ak ñi nga xam ne seen bakkan moo leen gañe. Alquran lu wax: fa ama man taqa wa asara alxayaata dunia fa inna aljahima hiya almawa. Borom bi nee na képp koo xam ne dafa beew, mooy lan? Bakkan a koy def. Addina la jël jox ko boppam, lépp loo xam ne wàllu addina la ci lay kër këri guddeeg bëccëg. Te kat alayhi salaatu salaam wax na ne nit ñi bu ñu xëyee ci ñaar ñaar rekk lañ. Kii dafay xëy ci lu koy goreel, Ci safara, kii moom day alak boppam ci safara. Yàlla ne képp koo xam ne dangaa beew, li Yàlla digle sa yoon nekku ci, li mu tere bis bu ne ci nga nekk, nga bàyyi sa bakkan boyal ko, mu nekk ci ay bëgg-bëgg, di njaalo, di naan sàngara, di karta, di bëgg daraja, di rëy rëylu, di xeeb doomu aadama yi. Yàlla nee na képp koo xam ne bàyyi nga sa bakkan mu nekk jikkoo loolu, fa inna al jahima hiya al mahwa. Waaw, nee na sa dëkkuwaay ëllëg mooy safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, bakkan ku mën a lor nit la. Waaye indiwaat na beneen kon, beneen bi. Yàlla nee na wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa. Muy kàddu goo xam ne nee na képp koo xam ne dangaa ragal ne ëllëg yowmal qiyaam da nga taxaw Yàlla réglé la, ba nga juddoo ba fi nga toll, li fi nga jaar yépp Yàlla audité la, seet la, li nga def, li nga wax, fi nga taxaw, li nga junjaay yépp Yàlla réglé la ko. Képp koo xam ne mu ngi ci sa xol, mu ne te it bi nga nekk ci àddina it da ngaa tere woon sa bakkan ay bànneex. Yàlla nee na kooku dëkkam mooy fa muy dëkk mooy aljanna. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla xéwalal bakkan boobu. Mooy bakkan boo xam ne da nga ko not, da nga ko not, maanaam yaa ko ëpp doole, teg ko ci siraatal mustaqim. Lu Yàlla bëgg mu nga ca, lu mu tere mu bàyyi. Su boobaa cër yépp dañu mujj ànd ak moom. Moo tax sunu baay bu baax ba, sëñ Saliou Mbacke, bokkoon na ci ay kàddu bu daan wax, kàddu yi lu mu gàtt gàtt, lii dina ko wax, ñaari aaya yi: fa ama man taxa wa asara alxayaata dunya fa inna jahima hiya al mahwa, wa ama man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiya al mahwa. Ñaar yii lu ëpp ci ay waxam moom la daan wax. Waaw, bàyyi sa bakkan mu nekk ci ay bànneex, bu ëllëgee da nga ko réccu ndax safara la lay yóbbu. Waaye ku tënk sa bakkan, teg ko ci siraatal mustaqim, li Yàlla bëgg mu nekk ci, lim tere mu bàyyi ko, mu ne sa kër kat mooy aljanna. Loolu doy na warante. Kenn ku ne yaay xam nag, ndax lu baax kenn ku ne xam nga ko, lu bon kenn ku ne xam nga ko, kenn ku ne xam nga sa bopp. Soo baaxee xam nga ko, bal insaanu ala nafsi basira. Ku tënk sa bopp ci wàllu Yàlla xam nga ko, ku nekk ci ay caaxaan xam nga ko. Mbokk yi, azanbu laa yunsa wal birru laa yubla. Yonent bi nee na bàkkaar kenn du ko fàtte. Di nga bëgg a juddoo tey, fi nga jaar yépp ci njuuj njaaj, ci ay luubal, lu mu mën a doon xam nga, doo ko mos a fàtte mukk. Waaye mu ne al birru laa yubla, mbaax moom kenn moom du ràpp. Waaye nag mën nga ko fàtte, mën nga def yu bari, parce que ba nga juddoo tey li nga julli ci ay rakk, est-ce que xam nga ko? Li nga julli ci ay rakk, ndax xam nga ko? Ci wàllu li nga def ci lu baax, bari na ci yoo xam ne xamatoo ci dara. Waaye bàkkaar, foo ko mën a defee ak koo ko mën a defal, place ba nga ko def, dëkk ba, guddi la, bëccëg la, ngoon la, wala suba, yépp xam ko. Lu tax Yàlla dafa bëgg ngay jéggalu? Lu tax doo ko fàtte? Mu bëgg ngay jéggalu. Li nga def ci lu baax, lu tax nga koy fàtte? Dafay bañ nga gis ko. Parce que boo gisee li la Yàlla defal, maanaam boo gisee li nga def ci wàllu Yàlla ci lu baax, am na noo defee da ngay gis sa bopp, te boo gis sa bopp da ngay yàqule. Moo tax Yàlla toujours yu baax yu bari daf la koy fàtteloo, waaye bàkkaar moom doo ko mos a fàtte mukk, moo xam bi nga def ak foo ko mën a def, yow kenn kot yaa ko defoon, wala da nga am keneen koo ko doon jëflante, waaye doo ko fàtte mukk. Lu mu bëgg mooy ñu koy jéggalu, ndax mooy Gafuur. Kon Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñu njuumte yi ak yi ñu tey yëpp. Mbokk yi, kon Borom bi subhanahu wa taala ay mbiram mu ngi noonu. Fa nafsu tad'u ila tuxyaan. Bakkan toujours fi may oo nit mooy na beew, te beew baaxut, gis boppam baaxut, xeeb sa mbokkum julit baaxut, xeex sa mbokkum julit baaxut, lekk alali jàmbur baaxut, tuur deretu nit baaxut, yàq derom ba tey, yooyu yëpp te fu ne mooy dox ci sunu àddina. Mbokk yi, te Yonent bi noonu na ñett yooyu dafa araam. Bu kenn tuur deretu jàmbur, Bu kenn yàq deru moromam, nu waxoon na ko de, bu kenn tuur deretu jàmbur, waaye bu kenn lekk alali jàmbur. Te fu ne nii ci loolu rek lañ dëkk, dina xante rek, dara jaru ko la. Kon nafsu, bakkan ci boppam day woo nit ki yóbbu ko ci ak beew. Wa isaaru xayaati dunia, ak bëgg addina. Dina bakkan fu mu toll lim lay yóbbu rek mooy bëgg addina. Bëgg addina nag ñu ne raxsul xataaya, mooy bopp ñaawteef yi, ci ngay nekk rek. Waaw. Wa rabbu yaamuru abduhu bi xawfihi wa naa nafs anil hawa. Borom bi subhanahu wa taala na fu mu toll li muy sant doomu aadama mooy mu fexe ba nan lay def ba ragal ko. Ragal Yàlla mooy ndigal yi nga def ko, li mu tere nga bàyyi. Man nañ ko de, man nañ ko de. Waaye itam mu ne nga wattandiku sa bakkan ba bu mu nekk ci ay bànneex. Kon nag jaam bi ci yooyu rek lañ koy bàyyee. Benn woote bakkan mu ànd ca, lu ko bakkan wax rek rafetal ko mu ànd ca. Te bakkan wax naa ne dafa lëngoo seytaane. Su boobaa nag lu muy jural nit ki fa yuhlik, dafay alku de. Wala nga wuyu woote Yàlla subhanahu wa taala, su boobaa nga mucc ci lépp loo xam ne luy loree. Bakkan bokk na ci ay bopp, daf lay digal nga nekk ku nay. Ji nga boo bëggee def ci Yàlla, ñu ne infaq fi sabilillah, pour nga joxe ci Yàlla, bakkan bi moo na la boo joxee da ngay ñàkk, parce que seytaane dafa lëngoo moom. Ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa. Seytaane fu ngeen toll boo la dépensé mu ne bul joxe, boo ko joxe ñàkk de. Te it nag lu ñaaw rek moom la lay digal guddi bëccëg. Kon bakkan foofu lay yóbbu nit ki. Wa adam infaq fi sabilillah. Borom bi subhanahu wa taala nag moom dafay war doomu aadama bi pour rek mu dépassé jëmale ci Yàlla. Waaye moo tax mu ne wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa suha nafsi fa ulaika humul muflihun. Nee na li ngeen am ci wàllu Yàlla, fexe leen ba seen bakkan bu mu leen tënk ba bu ngeen bëggee def ci Yàlla mu të. Bu leen ko def, ndax bakkan kat baaxul, fi mu ne nii yóbbu baaxul. Mu ne wa man yuqa suha nafsi fa ulaika humul muflihun. Képp koo xam ne sa bakkan lim lay tere te mooy finance ci wàllu Yàlla, daf la ko tere, nga du muy bakkan, yow jëfandikoo ni Yàlla wax, Yàlla nee na fa ulaika humul muflihun, yow ci ñu texe ñi ci nga bokk. Yàlla na Yàlla dimbale ci loolu. Bakkan ci boppam toujours lu may bëgg mooy ay milliards nga koy tas di ko yàq ci ay xew ak ci lu mën a doon. Seetal xew bu amee, muy ngénte muy dëj, seetal liñ fay yàq kenn xamul mu toll. Seetal mitin yi ak liñ fi yàq ci alal kenn xamul, yépp bakkan la. Bakkan rek mooy def noonu. Kër kër gi yépp bakkan kese moo ñu ci yóbbu. Mu ne bakkan foo ko fekk pour mu xiir la ci nga dimbale sa koo xam ne yaa ko tane, déedéet, du ko def, du ko nangu mukk. Mu ne nag bakkan am na ci boo xam ne amaaratu bi suu la, lu ñaaw rek lu lay digal, du la digal mukk lu baax. Am na ci bakkan boo xam ne moom daf lay yedd, boo defee yenn yi mu daal di lay yedd. Léeg-léeg ngay def mbir mu wóor ne sa xel mi naan danaa ko def, du ma ko def, fekk mu ngi lay yedd te ne la lii kat def ko mujj amul njëriñ. Waaye itam am na ci bakkan boo xam ne mutmaina, mooy bakkan bi xam ne lu Yàlla dogal ci moom rek mu nangu ko. Yàlla na Yàlla xéwalal bakkan boobu. Bakkan boobu rek moo am solo, Yàlla nañ ci Yàlla tënk. Kon loolu ab tënk la boo xam ne dañ koy indi, dañ ko doon indi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ne Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Mujjee ci rek li yonent bi noonu: alkaysu man daana nafsa wa amila lima ba'da al mawti, wal aajisu man ittaba hawa wa tamanna al amani wa tamanna ala Allah al amani. Nee na daal ku yeewu dëgg-dëgg mooy kee xam dafa tënk bakkanam, wàcce ko li Yàlla bëgg mu nekk ca guddeeg bëccëg, li mu tere mu tere ko. Waaye nee na ki paralysé dëgg-dëgg duut koo xam ne dañ naan tànk yi dafa yàqoo, dafa nii, mu nekk handicapé, déedéet. Nee na handicapé dëgg mooy koo xam ne bakkanam bi lu naqadi Yàlla ci lay xëy, ci lay gont. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.